Lislaama ngoog ci xir gi mu xir nit ñépp tàmmal seen kàddu wax ju rafet, fexe bay woddu wax yi tabaarakallaahu, door koo présenté ci pénc mi, ñépp sopp ko. Waaye loo am am dëgg, am na nooy waxee dëgg ja rekk wax ja yàqu. Foo dégg ñu ne dëgg juy yàq pénc, dëgg mënul yàq pénc, mënul yàq kër, mënul yàq réew, waaye nañuy waxee dëgg ja mën naa tas kër, mën naa tas dëkk, mën naa tasam réew. Kon nañu roy Yàlla ci yar suñ kàddu. Lislaama ngoog ci xir gim xiir sëy des fi, bañ luy màbbu tabaarakallaahu buum ak kóllëre gi Yàlla boole diggante jëkkër yi ak jabar yi, bëggul dara lu koy yàq. Buum ak kóllëre googa Yàlla bëggul lu koy fecci. Buum ak kóllëre googa Yàlla bëggul lu koy firi. Moo tax lislaam tabax ay fondation yu dëgër ci diggante jëkkër yi ak seeni soxna ngir bëgg sëy ba mën faa des. Première fondation ba mooy cofeel, ñaareel ba mooy yërmande, ñetteel ba mooy njekk. Su ko defee nag yii kenn ku ci nekk boo jëlee ñett ya, benn bi jëkkër ko moom, benn bi soxnaa ko moom, ñetteel ba ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk. Jël na lu ñuy tuddee mawadda, moom la njëkk a tudd, tabaarakallaahu, jox ko soxna yi. Jël raxmatu jox ko jëkkër yi, jël maaruufu boole leen ko ñoom ñaar. Moo tax jëkkër ak jabar bala ñoo ànd ñoom ñaar na fekk cofeel lal seen ak ànd. Cofeel ga bu doon 100, 80 yépp soxna si lañ ko dénk mu war koo téye. Bu la sa jëkkër daal soppee 50 yoon, na fekk yow sopp nga ko lu mat 80 yoon. Sa cofeel yow soxna si na ëpp sa cofeel ak jëkkër ci yow. Waaye yërmande ji su fekkoon ne 100 la, bu si sa soxna amee 10, na fekk yow jëkkër ji nga am 90. Toujours dañoo bëgg, Yàlla dafa bëgg bu leen boolee yërmande jëkkër gën a bari ci soxna si, yërmandeeg soxna si ci jëkkëram. Waaye bu dee cofeel gi, cofeel ak soxna yi nañ gën a bari seen cofeel ci jëkkër yi. Moo tax mu ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Mawaddatu boobu soxna yee ko moom, rahmatu boobu jëkkër yee ko moom. Waaye nag mu jël soxna ya ak jëkkër ya boole leen maaruuf. Moo tax mu ne walahunna mithlu alladi alayhinna bil maaruufi, ñoo ko bokk. Moo tax fale mu waxaa ne wa ashiruhunna bil maaruufi. Kon mooy ànd goo xam ne dafay tëdd ci njekk, ànd goo xam ne li koy lal mooy sutura, li koy lal mooy am jom, li koy lal mooy kenn ku ci nekk fulaal sa morom, li koy lal mooy kenn ku ci nekk xormaal sa morom. Kooku moom yéen ñaar a ko bokk. Waaye cofeel daal tabaarakallaahu bu doon 100, 80 yépp na ko soxna si yoreel jëkkëram. Yërmande bu doon 100, 80 yépp na ko jëkkër yi yoreel seen soxna yi. Waaye nag am maa njekk, ànd goo xam ne dafay lalu ci njekk, lalu ci sutura, lalu ci loo xam ne ak ngore nangu na ko, lalu ci loo xam ne ak nite nangu na ko, lalu ci loo xam ne personnalité moo koy gunge. Kooku moom 50 pour 50 la, buy 100, yow soxna si jëlal 50, man ma jël 50, yow jabar ji, yow jëkkër ji, ngeen dajee. Moo tax mu ne walahunna mislu llazi alayhinna bil ma'rufi. Loolu lépp Yàlla boo gisee mu def ko, dafa bëgg buum ak Sëy gi leen Yàlla takkee des fi, bëggul lu koy firi, bëggul lu koy dog, ndax buum ak sëy gi leen Yàlla bokk takkee saa yu dogee rek buum ak kóllëre dagg na gu doxoon ci diggante yéen ñaar, doxoon ci diggante goro ya, ci ki doon ñaan ak ki doon maye. Waaye buum ak yaakaar dagg na. Ku la yaakaarut du la may soxna, koo yaakaarut doo ko ñaan soxna. Bu ma tax fase nekk lu doy doy waar, dafa ñëw ngir dakkal kàndoo ak njekk gu doxoon ci seen diggante, dafa ñëw ngir tas yaakaar gi juddu woon ci seen diggante ñaari goro yi, dafa ñëw ngir dakkal ak cofeel ak yërmande ji leen Yàlla boole woon, yeewee woon. Waaye tabaarakallaahu dafa ñëw ngir dagg bu ma kóllëre gi leen Yàlla fase woon yéen ñaar. Moo tax daal fase kenn waru koo yëkkati te fekk ñorut. Fase mu ñu rënk baaxul. Léegi-léegi nag fase moomu su fekkee dafa baxee koo ci jëkkër, léegi-léegi say yàqu te boo toppee tànk ya jëkkër jee ko yàq. Yàlla may na ko soxna su nangoo sëy, soxna su ko déggal, soxna su ko nangul, soxna su ko sopp, soxna su ko nangu suturaal. Waaye nag góor gi moo bon rek, nekk ku doy waar koo xam ne kum xam rek ba xemee mam jeex ci yow mu tàppaas la, bëgg sëy ba tas mu dem seeti xat keneen. Kooku góor mooy góor yi gën a yées ci góor ñi, Yàlla rëbb na ko. Waaye léeg-léeg sëy yàqu te boo toppee tànk ya jabara ko yàq. Mooy jigéen goo xam ne nanguwut a sëy, dafa foogoon ne sëy bànneex la, ba mu ñëwee ba dugg ca nag lay door a yëg ne ndeke daal sëy léppam coono la, ndax jaamu Yàlla, jaamu Yàlla du neex. Moom nag mu foogoon ne sol di jaagar jaagari la, loo laaj ñu jox la ko la, la feeñoon ca ngoro ga nga xam ne léeg-léeg nga gis jëkkër yay sóob loo xam ne sax duwul dëgg, léeg-léeg ñu sóombi loo xam ne mënuñ koo naan. Mooy bi nga ñëwee di ngoro si di jaay affaire naan dama mu ne nijaay man de dama bëggoon ataaya, nga jox ko 5000, mu dem jëndi 1000 francs parce que lépp mat na ko, mu indi 4000, nga ne ko noonu téyel weccet wi. Te yaa ngi nii bu ñëwee sëy si nga maanaam bu demee marché tabaarakallaahu yoral la weccatu 100 francs, tabaarakallaahu mën ngeen ci xuloo ba xeex ca, te yaa doon maye weccatu 4000 ca ngoro ga, waaye tey nag weccatu 100 francs ba 200 francs ba 500 francs jote na leen, jote leen na leen. Su boobaa nag fekkee ne soxna si nag dafa jàppee woon ngoro ga muy sëy ga, mu gis ne man kat poids bi ma amoon mi ngi gën di wàññeeku, moom mu jaaree ca ba yàq sëy ba, taxaw ñaan baat te fekk ñorut, ñaan baat te fekk jaru ko woon. Kooku moom yonent bi dafa wax ne xet ak aljaana sax du ko xeeñ, te xet ak aljaana rek doxab 500 at la. Aljaana tey tabaarakallaahu bu ko Yàlla installé woon fii ci Ndakaaru, fii ngay dox lu mat 500 at, maanaam boo fa taxawee xet ga xeeñ la. Soo ko doon wax daal aljaana bu nekkoon première asamaan, buñ nekkee fii tey ci suuf xet gi dafa ñuy xeeñ, ndax diggante asamaan ak suuf doxab 500 at la. Kon sëy bu yàqoo ñu topp tànk ya mu bàyyee ko ca soxna sa, yonent bi nee na bu yowmal qiyaamee kooku xet ak aljaana du ko xeeñ. Waaye léeg-léeg sëy yàqu boo ko seetee maanaam mbokk yaa ko yàq, mooy mbokki soxna si ñoo ko yàq, mooy ay jigéenam ñoo fa jaaree yàq ko, wala sax ay frère am mbokkam yu góor yi ñoo fa jaaree yàq sëy ba, wala sëy bi mën naa yàqu tukkee ko ci mbokki jëkkër ji yu góor ya mbaa yu jigéen ya. Ku mu ci sëy booba bu yàqoo ci diggante ñaar ñile te boo ko toppee maanaam mbokk yaa ko yàq, booba tamit maanaam kooka bàkkaar bu rëy rëy nekk na ca kaw mbokk yooya, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ak ñoom, danaa ci yegsi. Waaye léeg-léeg say yàqu boo toppee tànk ya goro yaa ko yàq. Bari na ci goro yoo xam ne jikkoy goro lañ yore, yàq rek. Ya Yàlla may la nga am doom, tabaarakallaahu doom ji ñëw takk soxna indi ko fa, nga commencé di wujjeeg soxna soosa, bëgg nga lu sa doom ji defal Tabaarakallaahu sa soxna si nga teg ci sa bët, mel ni ku koy xañaanee, maanaam jàpp ne sama doom lu mu ñàkk tey jabaram ji moo ko tax a ñàkk nangam ak nangam, di ca dugg ba dugg ci loo xam ne mën nga caa jaaree ba yàq sëy ba. Am na ci ñoo xam ne tey dañ maanaam dañuy bëgg seen doom yi seen dépense kër ga mu yëkkati ko teg ko ci seen loxo, ñoom ñu door koo teg ci loxol soxna sax. Naka nga mën a tàllalee sa loxo jël ci ñaari dépense? Yow yaa jëloon dépense su baayam, jaaral bi ko tamit sëyal ko, jaaral bi ko bëgg tamit kii di sëy nga bëgg jëlaat dépense am bi, di seet lu ñu war a wàññi, lu ñu war a yokkal. Yow lii lañ la joxoon te lii nga dugg ak lii dafa manqué ak lii matul. Su boobaa tamit bu sëy yàqooyee foofa ca wàllu goro ya, moo xam goro ya ca wàllu jigéen ga wala goro ya ca wàllu góor ga, ñooña goro lislaam dafa leen di xoolee bëtu goro, ndax nag goro ak goro sorewuñu. Kon bépp goro bu yàqab sëy rek yow moom mujj nga soppeeku golo, te golo moom ci tool yàq rek. Kon sëy dana yàqu fekk goro yaa ko yàqu, comme ni ko mbokk yi di yàqee. Waaye nag ku mu ci yii ma tudd junjël la ko, bu yàqooyee lislaam ubbi na buntu buñ koy mën a saafaraaxee. Waxoon naa la léeg-léeg sëy yàqu te boo toppee tànk ya jëkkër jaay yàq sëy ba ndax parewut pour denc. Kooku ba bu bépp sëy bu yàqoo ci wàllu jëkkër, jëkkër ja dafa nekk koo xam ne kum xam ba xeme mam jeex ci yow rek mu tàppaas la. Booba jëkkër ku bon la, ku yées la. Kooku yonent bi mu ne Yàlla rëbb na ko. Moom la yonent bi di wax ne laana allahu kulla zawaqin mitlaaq. Yàlla rëbb na bépp jëkkër boo xam ne ku mu xam ba kumpaam jeex ci yow rek bëggatul ci yow dara, dana fexe ba tàppaas la, sëy ba tas. Mu ne koo xamante mitlaaq fase kon la. Boo ko seetee ñi ngi koy limal lim am ci ay soxna yum fase, kenn xamut ni mu toll. Kooku mooy kii foxee téeréeb Yàlla bi. Moo tax Yàlla ne wala tattaxidu ayaati laahi husuan, ma ngi ca suratu Baqara ca aaya 23. Kon sëy bu yàqu bàyyi ko ci wàllu jëkkër, yow jëkkër jooju yàq sa sëy bi, tabaarakallaahu fase te fekk fase ma ñoragut, tabaarakallaahu fase te fekk amul benn cause bu koy waral, fase te dara waralu ko lul sa xeme ma jeex ci soxna si, waaye amul lum la def luy waral fase, amul lum la wax luy waral fase. Su boobaa yonent bi nee na yow xawma kan wala Yàlla rëbb na la, te ku Yàlla rëbb boo ko mënoon doo bokk ak moom benn kër, waxuma la benn néeg, waxuma la benn réew, waxuma la sax benn àdduna, waxuma la benn asamaan. Kon loolu jar naa bàyyi xel, rëbbam Yàlla du dara lu dul Yàlla sori la yërmandeem, te yërmande Yàlla ji kum sori toroxtaane dal na ci sa kaw. Kon bépp sëy bu yàqu te buñ toppee tànk ya fekk jëkkër a ko yàq rek, booba jëkkër maanaam bët bu mel nii la ko yàllay xool, te mooy soril ko yërmandeem, te ku si Yàlla soril sa yërmande maanaam yàqu nga. Kon bàyyil xel keroog ba nga takkee sa guru gi dem ci sëriñ ne seetal ma ndax dëppoo nañ, seetal ma ndax dañ ko nangu, ku ne nga dem ñaanlu ji, ñu wan gannaaw ñëpp may la, seetal kóllëre googu ñu fasee leen woon ko ak yaakaar jooju ñu jëleen ko teg ko ci sa loxo. Soo ñëwee loo man ci denc na nga ko def. Waaye nag tabaarakallaahu su fekkee dafa yàqu te loolu mi ngi yàqoo ci say loxo ngir sag négligé, sag ñàkk a toppatoo, doo faj, doo dëkkal, doo dëkkoo, doo woddu, tabaarakallaahu doo suturaal, ba say doxee fa yàqu, xawma kan, waaye yonent bi nee na yow moom Yàlla rëbb na la. Waaye waxoon naa la ko léeg-léeg say yàqu fekk na jëkkër am na yéenee denc, la ko war yépp mi ngi koy def, ma ngay dëkkal, ma ngay dëkkoo, mi ngi woddu, mi ngi faj, mi ngi suturaal, waaye soxna saa nangul ku ko denc. Ndax am na ci jigéen ñoo xam ne kenn mënu leen a boot nag, boo bëggee boot ko sax yi béjjën du sotti. Moom boo ne benn mu ne ñaar, boo ne ñaar mu ne fukk, mënta dëkk ak kenn, ñetti baat ñeent mu saaga, ñetti baat ñeent mu xas sa yaay, di wax wax ju bon, comme ba nga xam ne kii neexuta den nag, neexuta nekk ak mu jàllar biku di laaj maan dama bëgg nga may ma sama baat, te baat boobu muy laaj ñoragut. Kooka tamit yonent bi nee na xawma kan, waaye googa jigéen maanaam xet ak aljaana du ko xeeñ. Kon bépp sëy bu yàqu te buñ toppee tànk ya ma nga yàqoo ca wàllu jabar ja te dara waralu ko dul topp bakkanam ak i caaxaan, booba jigéen yonent bi nee na xet ak aljaana du ko xeeñ. Nii la hadis bi tëddee: ayuma mraatin sa'alat zawjaha talaqan min gayri ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna. Hadis boobu asxaabu sunan yëpp ñoo ko indi, Buxaari yu, Muslim, Abu Daawuda, Tirmisi yu, Ibnu Maaja, ñëpp indi nañ hadis boobu ngir wér gi mu wér.
Kon sëy bu yàqooyee ci jëkkër, wax naa la ko, rëbbam Yàlla rek mooy dal ci kaw jëkkër ja. Sëy bu yàqooyee ci digg ci jabar, wax naa la ko, Yàlla da koy xeñ xet ak aljaana sax du ko xeñ. Ku xet ak aljaana xeñu nag doo dugg aljaana mukk, te ku duggul aljaana safara nga jëm. Waaye léeg-léeg sëy yàqu, boo ko seetee la ko yàq mooy mbokk ya, rawatina mbokk yoo xam ne dañoo sëyoon ba tas, ñëw ne faax ca kër ga. Su ko defee léegi seen rakk ja mooy sëy wala seen mag ja, ñetti baat ñeent mu ne nañ ko jëli nangam ak nangam. Bu fa nekkee ay goro yoo xam ne nii amuñu fulla di bàyyi ja, bàyyi joo xam ne yaay jaa ko xilif, su boobaa tamit sëy mën naa yàqoo foofa. Su boobaa sëy bu yàqoo ci mbokk wala mu yàqoo ci goro bu góor wala mu yàqoo ci goro bu jigéen ngir ak ñàkk fayda, te bari na ci sëy yoo xam ne tey boo ko seetee baay yaa ko yàq, bari na ci sëy yoo xam ne boo ko seetee yaay yaa ko yàq, bari na ci sëy yoo xam ne boo ko seetee mbokk yaa ko yàq. Naw bari na ci sëy yoo xam ne tamit yow góor gi sa yaay yàq sëy bi mbaa sa baay, ndax mi ngi nii ba nga bañ la mayee soxna moom sa yaay taxaw di wujjeeg sa soxna, bëgg na loo ko defal def ko ko, wala bëgg na loo koy defal teg ko ci loxoom, moom mu door koo teg ci loxol jabar ja, seet lii a manqué lii a mat, di ko tappaas di wax wax ju bon. Su boobaa googu ku mu ci ñeent ñii ala kulli haal, rëbbam Yàlla dana dal ci kawam ak sànjam ak bàkkaar bu mag. Moo tax yonent bi daan wax ne laa tafalul mar'atu talaaqa uxtiha li tastafriqa safxataha wala tankiha fa inna laha maa qudira laha. Hadis la bopp Buxaari yu indi na ko ci buntab qadar, waaye ca safxa 6601. Muslim indi na ko ca buntab zakat. Boo ñëwee da nga ko fekk tabaarakallaahu ci 1706, boo demee da nga ko ci fekk. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel. Kon sëy boo ko seetee dana yàqoo ci ñii, waaye mën naa yàqoo sax ci ab jàmbur koo xam ne du sa baay, du baay, du yaay, du mbokk, moom tamit du jëkkër, du soxna, waaye rek jàmbur la rek ngaa ñëw ca kër ga xam ay xarit yu bees. Rawatina yéen jigéen ñi may déglu, nga ñëw taxaw ñi lay fréquenté, nga leen di jox di ngay ataaya, léeg-léeg nga yewi leen, ñii xool ak lu kenn xamut, ñëw fa naan yaa ñàkk fayda, man bu doon man sa jëkkër ji da nga ko gën a régler, ndax moom gis naa otoom ba ci place sàngam, gis naa koy muy wax ak góor sàngam, liir naa ay message am ci nangam. Mooy yàqkat yi rek. Yàqkat yooyu mën nañoo nekk góor, mën nañoo nekk ay jigéen. Yàq ga mën naa jaaree ca jëkkër ja, mu yàqal ko jabaram ji mu doon denc. Yàq ga mën naa jaaree ca soxna sa, ñu yàqal ko jëkkëram ji doon ko denc. Yàqkat nag ñaareel foo ko fekk da ngay dégg mu ne bu doon man, te du doon moom mukk nag. Man de bu doon man, sa jabar ji da nga ko gën a régler, sa jabar ji ay mbiram leerut, sa jabar ji liir naa ay message am, sa jabar ji li ngay fere ci moom dafa bëri, nangam ak nangam. Wala mu taxaw naa la sa jëkkër ji su ma doon yow danaa ko jël teg ko ci andam. Góor ñi boo leen bàyyee ñi taxawaalu ji mën nañu gis nangam ci mbedd mi, sa romb naa otoom ci place sàngam, dégg naa ko ma ngay wax ak nangam, di la indil ay wax yu kenn xamut ba sa bopp bi yépp mujj maanaam jaxasoo. Sa jëkkër ñëw rek maanaam tàngee ci mbedd mi, bëggoon lu ko seddal, nga gën koo tuur tàngoor, mu jaaree ca tabaarakallaahu may la sa baat, sëy ba tas ca. Wala yow tamit soxna si ñëw nekk ci kër gi pare pour seddal la, yow nga dajeeg ab yàqkat, yow jëkkër ji, mu jël sa bopp bi sol ci loo xam ne kenn xamu ko, bu doon man, bu doon man, bu doon man, nangam ak nangam, ba wax la loo xam ne dëgg nga ca, ñëw tàngoor wi nga jëlee woon ci biti nga ñëw tuur ko sa soxna si, tabaarakallaahu mu sofe soxna sa jaaree fa ñaan la baat, sëy ba tas. Yàqkat boobu nga xam ne du mbokk, mën naa am dëkkandoor la rek, mën naa am sax du dëkkandoor, àndandoor la. Kooku tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne waxuma ko kooku mu ne bokkut ci man. Yonentu mu da koo génnee, dafa ne laysa minna man xababa imraatan ala zawjiha, képp koo xam ne yàqal nga jigéen ci jëkkëram. Waaye déggee nañ ci tamit ku yàqal jëkkër ci jabaram, doxee fa ba sëy ba yàqu, te la ko yàq yépp buñ toppee tànk ya yow naa feq bi tabaarakallaahu yaa ko yàq, moo xam góor nga moo xam jigéen nga. Yonentu bi nee na yow xaw ma kan waaye bokkoo ci man. Te billaahi bëri na sëy yoo xam ne boo ko seetee ay say àndandoor yi ngay fréquenté rek ñoo ko yàq, maa la ko wax. Moo tax kon mbooleem Porte buy nit di war a mën a jaar pour yàq sëy rek, yonent bi tëj na ko. Tëj na ko ca jëkkër, ne ko boo yàqee sa sëy bi ci sa digganteeg sa soxna si, yow moom xawma kan, waaye rëbbam Yàlla dal na ci sa kaw. Dànkaafu jabar ne boo yàqee sëy bi dox sa digganteeg sa borom kër, xawma kan, waaye yow xet ak aljaana du la xeeñ. Waaye jàllal bi ko tamit dànkaafu goro ya, dànkaafu mbokk ya, ci ñaari côté yépp, ci jëkkër ja ak jabar ja. Xawma kan, waaye yéen ñii bu ngeen doxee, yéen goro yi, moo xam yu góor lañ, moo xam yu jigéen lañ, yéen mbokk yi, moo xam ci wàllu jëkkër ji, moo xam wàllu jabar ja, su ngeen fa nekkee di wax ak a jëf ba sëy yàqu ci diggante ñaar ñii, bàkkaar bu rëy dal na ci seen kaw. Waaye mu bàyyee ko fa tamit dànkaafu jàmbur ya, ñi nga xam ne dañ lay fréquenté rek, yow jabar ji, wala ñi lay fréquenté yëpp, yow jëkkër ji, di la indil loo xam ne dara nekkut ca, waaye loola dox ba sëy bi yàqu. Kooka moom yonent bi nee na moom li may njëkk wax mooy bokkut ci man. Ku ko askanee ci man tamit man génn naa ci moom ba jeex tàkk. Te laysa minna fa bëri ci waxi hadis, dafa bëri ci hadis yonent bi de. Bëri na kuy askane ko ci xeetu yonent bi, yonent bi taxaw ne la yow moom lasta minni, bokkoo ci man. Te yooyu dafa bëri, laysa minna, laysa minna, ak a bëri ci hadis sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëy yaa ngoog ak buntu yi mën a jaaree ci ay porte yi ma la wax ba yàqu, ca jëkkër ja, ca jabar ja, ca mbokk ya, ca goro ba wala ca goro ya, ca àndaale ya, ca dëkkandoor ya, yépp wax naa la ko. Waaye gis nga Yàlla bàyyiwul ñoog loxoy neen. Gannaaw bi mu indee lu mën a yàq sëy te bàyyee ko ci jëkkër, wala mu bàyyee ko ci jabar, wala mu bàyyee ko ci mbokk, wala mu bàyyee ko ci jàmbur, problème bi bu juddoo ci ku mu ci ñeenti côté yi, lislaam indil nañu solution yoo xam ne buñ fa jaaree rek mën nañoo trouver maanaam solution ci problème bi dal ci suñ kaw. Mu ne su fekkee ak yàqu ci sëy dañoo topp tànk ya, mu bàyyee ko ca jabar ja. Jabar gi ci boppam moo parewut pour ñu denc ko. Bëri problème, bëri wax, du wannu kàddu, nekk fa bëri ay tontu, ñetti baat ñeent mu tàccu, doo ko joxee du togg, soo ko joxee mu wàññi dépense ya, du togg lu baax, boo ko wanee gannaaw mu sàcc la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Jigéen ñi seen problème ya kenn mënu koo dagal. Te jigéen gu ne ak problème am ak moromam dafa mel ne yëpp a niroo. Xukamaa wi dañuy wax ne ñett moom ñëpp a ko niroole. Foo mën a dem ci àdduna bi ñëpp a niroo yi ay jigéen. Problème bi ngay tawat sa kër gii, boo demoon Amérique waxtaan ak boroom kër foofa, moom tamit problème boobu rek lay tawat ci soxnaam. Ay jigéen ñëpp a ko niroole. Ñaareel bi ay gone ñëpp a ko niroole. Ñetteel bi ay juru kër ñëpp a ko niroole. Ku la gën a bari wax rek a fi ne. Kon nag problème mu jigéen yooye nga xam ne kenn mënu koo dajal ngir ak bëri. Yàlla nee na bu sëy demee ba xajam, sëy dem ba lëndëm, ñu topp tànk ya la ko lëndëmal ma nga bàyyeekoo ca soxna sa. Kon su boobaa tëral naa ci seen kanam ñetti solution. Solution bu njëkk ba, na ngeen ko waar, ndem jëriñ na. Bu jëriñut da ngeen ko tong. Tong ga nag ca lal ba rek, bu la wanee gannaaw rek nga wan ko gannaaw, bu ñëwee rek tëdd nga wan ko gannaaw. Ne ko jikko ju bon ju mel nii ci yow, fekk mi ngi ci yow, du ma jaxasoog yow. Loolu nag la jigéen gën a bañ ci kaw suuf, nga tong ko ci lal, wala mu togg ba foo ne moo ca ne, nga ne ko jëlal nga dem lekk, man suur naa. Moom bu nekkee ko xam jom, ñaar yii balaa yàgg rek nga gis solution. Mu ne boo defee nag tong nga jëriñut, gannaaw bi nga waaree dóoral, dóor ya nag waxuñ dóor yuy gaañ, waaye da nga koy wan ne ko rek dóor mbaam lañ ko war a def, waaye jikkoy mbaam yi nekk ci yow moo tax dóoruma sa yaram wi, mais jikko jooju di jikkoy mbaam ji nekk ci yow moom laay yar. Moo tax sax bañ laajee Ibnu Abbas yar booba nu mu war a toll, mu ne na toll ni soccu rek.
Nga dégg kon yar su ndaw lay doon, waaye sa soxna si def lu defuwut, nga waar jëriñut, nga tongu jëriñut, nga wuti xet wala nga wuti karwaas dóor ko ba yaram way dagg. Ah, kooku tamit kenn toggut la ko ci sarihatul islaamiyya bi nga xam ne dafa silwiise lool. Kon waxoon naa la première solution bi, waar ko. Waar ga nag dëxalal ko ne ko alquran a wax ne walahunna mislu fi alayna bil ma'ruf. Njekk li war ci man ma la koy laaj mooy njekk li war ci yow ma war la koo jox, ci suturaal la, ci fonk la, ci xormaal la, ci sagal la, nga waar ko ca loola. Bu jëriñee baax na, bu jëriñu nga ne ko xanaa déggoo la yonent bi wax: ida salatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha, qiila laha duxulil jannata min ay abwaabil jannati shiti. Kooku la xadisu Ibnu Xibaan bi la, waaye beneen xadis wax ne daxalat jannata rabbiha. Mu ne ko xanaa déggoo bëggoo bokk ci juróom ñi de? Yonent bi nee na jigéen gu mën a doon bu fexee ba rempli juróom yi rek dugg aljana. Xanaa bëggoo dem aljana? Yonentu nee na bépp jigéen bu nangoo julli julli juróomam, xoor weeru kooram, wattu boppam, topp jëkkëram, tàbbi aljanaay boromam. Yow nag yëg naa ne julli kenn mënu la ci, kenn mënu la ci xoor, kenn mënu la ci wattu sa bopp, waaye nag problème bi nga xam daal mooy topp sa jëkkër nga mënut. Bu la na benn nga ne ko fukk, xanaa bëggoo dugg aljana? Nga waar ko ca loola. Su jëriñee baax na, bu jëriñul nga ne ko xanaa déggoo la yonent bi wax ci yéen ci jigéen ñi? Xanaa bëggoo bokk ci jigéen ñooña? Ayuma imra'atin maatat wa zawjuha anha raadin daxalatil janna. Jigéen gu mën a doon bu deexee fekk jëkkëram gërëm na ko rek mu tàbbi aljana. Xanaa bëggoo dem aljana? Xanaa mënoo fàggu sama ngërmande mu la war a mën tàbbal aljana? Tàngal nga sama xol, nangam ak nangam ak nangam. Su ko defee bu jëriñee baax na, bu jëriñu nga ne ko yonentu nee na jigéen gu mën a doon bu ko jëkkëram wooyee ci lal mu bañ koo wuy si, haa googa jigéen malaaka yi dañ koy fanaanoo rëbb ba bër di set. Ida daa rajulu imraatahu ila firashihi fa abat fa baata gadbaana alayha haa laanatha al malaikatu hatta tusbiha. Buxaari yoo Muslim yëpp ñoo indi hadis boobu. Te yaa ngi nii saa yoo ma la sàkkoo nga wan ma gannaaw, xanaa dangaa bëgg a bokk ca ña malaaka yi di rëbb. Bàyyil sa jikko yu bon yi nga nekkee. Su ko defee nag, sayyidatuna Aïcha, xanaa déggoo waxam ja mën wax moromam jigéen na ñu yéen sama moromi jigéen ñi, wallahi xaq yi nga xam ne moom ngeen amel seen jëkkër yi, bu seen jëkkër yi baxee koon ca mbedd ma poussière, ngeen commencé ca cet kawar ya di ko mar ba ca cet ñaari cet ténk ya, taxul ngeen jox ko xaqam. Kon yow xanaa bëggoo bokk ci jigéen ñi Aïcha di wax ak di ay moromi jigéenam? Xanaa bëggoo bokk ci jigéen ñi yonent bi di wax ne nisaaukum min ahlil jannati alwadud? Wallahi jigéen ñi nga xam ne ñooy waa aljana mooy ña gënoon a sopp seen jëkkër ya. Su ko defee kon xanaa bëggoo bokk ca ñooña? Nga xamal ko yi yëpp, waar ko ca, bu yàggee mën naa jariñ. Yi yëpp nag boo ko defee jigéen goo xam ne tabaarakallaahu dafa boole tëx, boole koog silmaxa, maanaam mënta gis dëgg, mënta nangootum, mënta dégg dëgg, nga door koo nag tongu tongu ga nag ca lal ba. Wahjuruhunna fil madaaji'i la alquran wax. Bu ma la njëkkoon a wax yëpp mooy fa'izuhunna, bu jëriñee baax na, bu jëriñul nag wahjuruhunna fil madaaji'i. Mooy ne da nga ko jox ayeem nga su fekkee ñaari soxna nga am mbaa ñett yaa xam, bu boolee aye rek nanga fa tëdd, waaye nag wan ko gannaaw rek tafu ca miir ba, na ko man daal jikko ju bon ji fekk mi ngi ci yow duma la jox sama bopp mukk. Doom ji ca juddoo ñu koy lor, du ko defee kenn du ko mën a teqale coono ci jafe-jafe. Kon nag loolu jar naa daw de. Mos naa dal génn góor ndeysaanam, Yàlla may ko doom ju góor ak soxnaam, doom ja rek juddu rek tekki, Yàlla may ko mu hubbeeku lool ci wërsëg, Yàlla may ko xabool, ñépp jublu ko. Fu ñu tollu dëkk bi diw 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 diw. Ba benn bis mu dawal fas rek wàcc tool di ñibbisi, fas way daw ba dugg ca biir dëkk ba, benn renu alom bu mag, fas wa fakkastalu fa, daanu damm, xale ba daanu dee foofa. Te moom la dëkk bi yépp ñeewoon, moromam yépp bëggoon a mel ni moom. Aa bàyyi jene Yàlla du juum de, Kii de yaayam doonaa ko sàkku pour bëgg a ànd ak moom muy bañ, ma topp ca di ko forcer ci guddi gi mu génn daw, ma topp ko ci lëndëm gi ba mu daanu fii ci renab alom bi moo ko fakkastaloon mu daanu, ma forcer ko ci ànd ci ak moom, ci la xale bii tey tey daanu ci fas wi ci ranu alom bi ci la juddoo woon. Moo tax daal Yàlla kenn du moom. Kon nga tong ko bañ a ànd ak moom ca lal ba. Léeg-léeg sax mën naa togg ndeysaanam te yaa joxe dépense ba, mu ñëw nga ne ko suur naa, jéggale naa, wala mu teg bool ba ba pare nga seet ñeneen ñu ko aajoo sarax leen ko. Yii moom bu dekkee jigéen gu am jom bu yàggee rek mën naa soppeeku. Jigéen moom ñaar la gën a bañ, nga tere ko sa bopp, waaye tere sa bopp tamit ci ñam wi mu togg. Loolu moom lu la naqari boo ko jaaree ca ñaar yooyu rek, bu dee jigéen gu am jom bu yàggee rek mu faju, kenn mënu ca dara. Bu jëriñee foofa baax na, bu jëriñut nag troisième étape ba mooy wadribuhunna, na ngeen leen dóor. Dóor ya nag duhul dóor yi maanaam intiqaam wa ta'zib, lislaam bëggut ko, dóor yi mbugal ko, dóor yi toroxal ko, waaye innama huwa darbu tahzib, dóor yi yar ko rekk la. Yar ga mooy jikko yu bon yi nekk ci yow di jikkoy mala, muy jikkoy mbaam yi nekk ci yow, te mbaam dañ koy wutale xet di ko dóor. Dóoruma sa yaram wu tedd wii, dóoruma sa yaram wu sell wii ak xormaat gi la Yàlla jox yow jigéen ak fi mu la teg, waaye wallaahi baa ngi dóor jikkoy mbaam ji nekk ci yow, laa bëgg mu teqalikook yow. Ibnu Abbas bi yonentu bi ne na nag dóor ya bëgguñu mu nekk xayru mu bariix. Benn saxaabi yu laaj Ibnu Abbas ne ko kon nag xayru mu bariix mooy lan? Mooy dóor yoo xam ne du nàccal cër, du ko defal ay taraak, waaye tamit nga teet xar-xaram ba. Mu ne ko kon nag dóor ya daal du dara lu dul nga wut lu mel ni yar bu mel ni soccu rek wala bant bale nga dóoree ko ko. Kon nga xam ne dóor ya du dóori mbugal, waaye dóor ya nag dóor yi yar ko pour jikko ju bon ju nekk ci moom man koo bàyyi. Kon wax naa la ko, sëy bu yàqoo te fekk buñ toppee tànk ya ma nga yàqoo ci soxna sax, état bi la lislaam wax nga jaar ak moom, na nga saafara jàngoro jooju ci waar ko, bu jëriñee baax na, bu jëriñul nga tong ko ci lal bi, bu jëriñee baax na, bu jëriñut nag nga door koo dóor dóor yu mel ni ma mujj la koo wax. Ñett yi nag boo ca heggee wax dëgg Yàlla te jëriñut, xalaa kulli haal nag boo xeboo teqali koog moom, ndax dóor moom bu fekkee mooy dernière étape ba te ñu nga dóor loo lu mel ni bant bale ak ab soccu, soo moytuwul bu la defaatee lu la naqari xet ngay wuti, te su boobaa yoon dana xam ci yow yoon, te su boobaa nag bala ngeen a hegg foofa wa in yatafarraqa yughnillaahu kullan min saa'atihi rek moo fay sës. Te nag ab sëy bu fa dara su dul dóorante, wallaahi kenn ku nekk mën nañ koo delloo waajuram, nañ ci bàyyi xel. Léegi nag su fekkee sëy moo yàqu diggante jëkkër ak jabar daal neexoowuñ, mbir ma métti na lool, waaye ba ñu seetee daal neexut ba neexut, waaye daal jëkkër ja mooy tooj rek, jëkkër ja sàggan, jëkkër la joo xam ne Sàmba alaar la, mi ngi nekk di maye ci mbedd mi ñi koy tagg rek, te bari na foo koy taggee bu la jabaram jege woon xaañ la, ndax amulu ko benn njariñ. Boo xamee ordonnance du ko jënd, bu feebaree du ko faj, tabaarakallaahu bu raflee du ko wodd, bu xiifee du ko lexal, ma ngay dem sax bay fanaan ca biti. Tabaarakallaahu dëkk ak coono yu méttee méttee métti yoo xam ne kenn mënu koo wax. Foofa nag su ngeen fa naree hegg ñu topp tànk ya fekk lépp jëkkër ji la, jëkkër ji def na ko taaj nag ci ànd. Da koy taaj ci ànd nag mooy ña ko mayoon soxna si, ñoo koy xamal ne ko biñ lay may soxna si pour nga yor ko la, pour nga teral ko la, pour nga suturaal ko la, pour nga toppatoo ko la. Comme nag toppatootoo, yorotoo, lexaloo, woddoo, fajoo, su fekkee yaa ngi xamee yéene yor jikko yu bon yi nekk ci yow, na nga gaaw teqalikoog moom te fexe jikko jikko ju baax ci sa digganteeg sa soxna, ndem fas nga yéene denc. Suñ ko waxee loolu jëriñut, mu gën a féttéerlu nekk ci ay caaxaanam noona, te soxna si mënta muñati coono yële, La fa sës nag mooy rek ñu tas sëy ba. Moom la alquran ne wa in imraatun xaafat min baaliha nusuusan aw iraadan fala junaha alayhima an yusliha, am nañu jàng an yusliha baynahuma sulhan, fekk nag wa sulhu xayrun. Comme daal nañ xéwénal seen diggante ak xéwénoo nag loo mën a dégg wax ba juboo moo gën wax ba teqali ko. Luñ mën nañ ko def. Foo dégg nag wax ba teqali ko, wax ba juboo, am na ci koo xam ne dafa amee woloon xàq mu bàyyi, moo bàyyi xàqam, fokk mu am ku gën a yolomal. Waaye lii sa xàq lépp boo ko bëggee jël yow jëkkër ji, jabar ji bëgg a jël lii xàqam lépp, mënu leen a juboo. Waaye juboo foo ko fekk am na ku gën ku yolomal. La Muawiya daan wax, su ma doon xëccoog nit ñi kawar li muy neex a neex a dog du dagg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ñu yolomalee ma xëcc, buñ xëccee ma yolomal, te foo dégg nangam dog na rek ñaare ko xëccoo. Kon tamit jëkkër ji foog mu yore jikkoy Muawiya. Su boobaa rek fu mbir mi naree dang, nar a teeng rek, nar a dëgër rek mu yolomal. Waaye nag bu mu fa nekk naan man maay boroom kër gi nangam ak nangam, dama sama kàddu dañ ma koy jox ba mat sëkk, li ma bëgg moo fi am, di funuñ fuñuñi di jaay maanaam fulla. Waaye dama ne xam fulla ba sa kër tas, ñàkk fulla ba sa kër taxaw a ko gën, jar na bàyyi xel. Léeg-léeg tamit soxna sax mën naa am àqam, tabaarakallaahu, mu ne lii sama àq la, mais man far naa la ko delloo ngir bëgg sëy bi rek des fi. Boobaa moo la gën. Moo dal sayyidatuna Sawdatu bintu Samaa, soxna si soxnaa yonantu bi, te comme soxna la dafa war a am aye, waaye mu yëg ne daal dëgg-dëgg dafa mage, manta rafalate ak aye. Yonantu bi xeebut diineem, yonantu bi xeebut jikkoom, yonantu bi xeebut jëflanteem, waaye daal ak mage nekk na ca moom. Mu xëy benn bis rek ne damaa waroon a aye, maa ko moom comme ni ko yeneen soxna yonantu bi yëpp moomee, sa bis ni ki tey sama aye gi may naa ko sama wujj wi di sayyidatuna Aïcha. Yow yonantu bi bis boo waree aye ci man sama fan yooya Aïchatu moo ko moom, boole koog aye yam amoon. Moo tax Aïchatu ñaari aye la amoon, aye boppam gi ko Yàlla jox ak aye gi nga xam ne wujjam di Samxatu moo ko ko may. Bu ko mayoon yonantu bi may ga day roogaat ci soxna yépp, waaye tànn gi mu ko tànn may ko wujjam moo tax wujj wa am bénéfice wu am ñaari aye, aye boppam gi ko Yàlla jox ak aye gi ko jëkkëram, maanaam gi ko wujjam wi may. Waaye bu ñu woon yow yonantu bi sama aye gi may naa la ko, su boobaa kon bu amoon juróom-ñeenti soxna kon aye ga juróom-ñetti soxna yëpp la koy séddale. Bu amee fii benn fan am fële benn, su fekkee dañoo d'accord ñaari fan, bu amee fii ñaar am fee ñaar ba juróom-ñetti soxna ya mat. Waaye bu ko xasee may wujji wa nag moom wujji waa ko moom, su boobaa bu amee fii ñaar muy fani wujji wa dafay yeneen ñaar yoo xam ne mooy yi ko Yàlla jox moom Sayyidatuna Aïcha. Naka noonu tamit soxna am na droit jël ak ayeem jaay ko wujjam, ne yow kat nijaay ci fii nga waroon na tey aye si, maanaam jaay naa tey sama aye gi sama wujj wi, waaye njaay ga nag balaa man ba lañ ko mën a valider day fekk jëkkër ja ànd ca. Bu jëkkër ji ne ko d'accord naa, kon baax na, mën naa kon ayem ji yow jënd nga ko ci moom, kon moom laa koy jox, kon baax na. Waaye bu ko jaayee mu ne ko nag déedéet nag jaay nga ko mais man d'accorduma, ndax man tey ma aye ci sama soxna si nga xam ne moom laa war a jox aye gi moo ma gënal. Ah, su boobaa tamit njaay ma day yàqu, ndax mën na ko koo jaay mu ne ko déedéet man d'accorduma, aye ci yow mi bëgg a jaay moo ma gënal, d'accorduma ci, kon su boobaa du ànd, du mën a demati. Kon loolu lépp mën naa nekk. Boo demee ci Xaliil dana la jàngal jaay sa aye yow wujj wi sa wujji, jaay sa aye sa jëkkër, may sa aye sa jëkkër, may sa aye sa wujji, yëpp boo demee téere boobu dana la ko jàngal. Waaye gis nga daal Sawdatu mile aye àqam la, àq la woon ci moom, moo ko moom, waaye dafa koo yëkkati may ko Sayyidatuna Aïcha ne ko diirëb li ma fi desati, xaw ma maa lay njëkk a jiitu, xaw ma yaa may mujj a jiitu yow yonantu bi, waaye daal saa yoo war a aye ci man rek man jéggale naa, may naa ko Sayyidatuna Aïcha, man doy na ma tedd nga yawmal qiyaam ñi pang ma ma bokk ci say soxna rek, te daal suñ continuer nii sama màgget mënu maa rafetal aye, mën naa dañ ci sa buum, kon sama àq la woon, waaye bis ki tey may naa ko sama wujj wi. Ndaw soxna su baax, soxna moom dëgg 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 mën na laa may yëreem, mën naa may yëreem wujjëm. Soxna mën naa jël takkaayam may ko wujjëm.
Mën naa jël xaalisam may ko wujjam, mën naa dem marché mu ànd ak moom, mën naa dem xew mu may ànd ak moom, waaye may ko aye foofa la tabaarakallaahu baax ci soxna yem. Kon xam nga ne kooku wuteeg naag soxna siisi sële tabaarakallaahu doon sàkk dimbu, benn garab la, Yàlla nattu ko mu daanu, tànk ya damm, loxo ya damm, ñi xenu yóbbu ca kër ga, mu ne yóbbu leen ma sama néeg nijaay tey maa xaye. Xam nga ne kooka ku xëccoog moom xaye tabaarakallaahu mu faat sa bakkan bi. Te loolu moo ko wax rek, waaye waxal na ko soxna yu bari yoo xam ne kenn xamut nu ngi toll. Waaye sayyidatuna Sawdatu mi jël ayem may ko wujjam ngir bëgg a def ca buum ak sëy ga. Kon yow soxna si, léeg-léeg da nga gis loo xam ne sa xàq la, yaa ko moom, waaye boo ko toppee laaj ko rek mën naa dem ba ñàkk la ca, nga ne man la doon sama àq sax far naa ko joxe ngir bëgg rek sëy des. Ndax léeg-léeg nit dana sëy fekk sëy ba sax bëggatu ca dara, waaye waat naa ne lu tax lu ko defar di tax a des ci sëy ba, doomam yi rek la xamul nu mu leen di def, nu mu leen di wan gannaaw. Lu tax dafa bañ tabaarakallaahu toroxal ay soppeem, lu ko tax dafa bañ ay noonam tamit di ko ndokku. Waaye dana des ci sëy ba sax mun naa xam bu xenoo bagaasam yii ànd ak ay doomam, kër gum demati xatal ko, bàyyi ma nga yor ay soxna amee ay doom tabaarakallaahu, te moom ba mu fay bàyyee ko dafa bokkaate woon néeg, te fu mu nii lim yore ci njaboot mënta bokkaate ci néeg, te foofu fu mu war a delluwaat beneen problème la, mu jël loola lépp lépp ko suul ko ngir des ci néeg maanaam jëkkëram ak lu mu ko mën a jural jaral na ko ko. Kon jël sa àq nga joxe ko doonte yaa ko moom, loolu dana tax tamit say def fa, ndax bakkan dafa bëgg xàq. Moo tax alquran moom lay wax ne wa in imraatun xaafat min ba'liha nusuusan aw i'raadan fala junaaha alayhima an yusliha baynahuma sulhan wa sulhu xayrun. Lu ko waral wa uxdiratil anfusu suxa wa in tuxsinu wa tattaqu fa inna Allaha kaana bima taamaluuna xabira. Nisaa yi nga koy fekk aaya 128. Lii dal ko dal na sayyidatuna Safiyatu, yonentu mos na koo mere mer gu tar, muy liy dox rek ci diggante jëkkër ak soxna, mere na ko. Waaye ba mu ko meree bëgg naa juboo xaat ak yonentu bi, mu dëgg dànkam dem ba ci sayyidatuna Aïcha ne ko damaa bëgg nga dox sama digganteeg yonentu bi jubale ñu, boo ñu jubalee rek sama aye gii di ñëw may naa la ko. Fi yonentu war a aye ci man naa la ko ma nag may gu dëkk de, waaye gii laa la may, gii ñëw rek buñ jubooxee rek aye gii ma war a njëkk a aye rek jox naa la ko. Mu dem dox ci seen diggante ba ñoom ñaar ñëpp jubooxaat. Aya sayyidatuna Safiyatu tabaarakallaahu war a aye, yonentu bi sayyidatuna Aïcha ñëw rek toog ci digg kanam yonentu bi, toog dend ak moom. Yonentu bi ku ragal Yàlla la, bëggut a jël ayeeg jàmbur di ko jox ku ko moomut. Mu wax soxna si ne ko ilayki anni, sori ma, fa innahu laysa bi yawmiki, maanaam bis bi duut sa aye. Sayyidatuna Aïcha sori ma. Ah, sayyidatuna Aïcha ne ko nag zalika fadlullahi yutihi man yasha, waaye loolu gënalal Yàlla la. Daal dina ba mu ko waxee loolu jàng aaya ja firil ko ko ne ko bi nga joteeg sayyidatuna Safiyatu dafa maa wax ne ma naa dox seen diggante jubale leen, ma ñëw ñaan la ba nga la jàppoon nga bàyyi ko, moom mais ma dem ñaan ko lam jàppoon mu bàyyi ko ba mu ñëw tuubal la nga jéggal ko. Waaye nag dafa maa waxoon ne su ma defee loola mu may ma ayam gii di ñëw, te ayam googu mooy bisu tay bi moom la ma ko jox. Yonente ne ko kon nag baax na, loolu seen diggante la, kon nangu naa ko. Kon gis nga ko jigéen ñi démb ya, maanaam bëgg a des ci seen néegu sëy dana leen jaral àq ji nga xam ne ñoo ko moom sax ñi far ko gedd, ñi far ko maye, ñi far ko joxe ngir rek des ci buum ak sëy. Xam nga loolu jafe na ci suñ jamono ji lool, jigéen gum ko jaral bëreetul de, loolu kenn xamul ni mu toll. Kon jafe-jafe bu amee fekk buñ toppee tànk ya jëkkër a ko waral, wax naa la ko. Jafe-jafe bu amee ñu topp tànk ya fekk soxnaa ko waral, wax naa la ko bunt ba muy jaar ba loolu yëpp ñu mën koo saafarahu ci sutura. Waaye tey nag dama lay wax jafe-jafe bu amee fekk ñoom ñaar ñëpp daal ñoom ñoo ko waral, ndax daal ñoom ñaar ñëppay tooñante. Ndax dama la waxoon bu jëkkër di tooñ, wax naa la bu jabar di tooñ. Su fekkee na ñoom ñaar ay tooñante nag ba tey alquran ubbi na bunt boo xam ne buñ ca jaaree rek ba tey sëy ba des fa, ngir bëgg rek sëy des. Bu fekkee ne ñoom ñaar ay tooñante, léeg-léeg jëkkër ji tooñ ko ci ñàkk koo jox ayeem, ñàkk koo jox dépense, ñàkk koo woddu, ñàkk koo jëndal ay ordonnance am, ñàkk koo fajal ay soxlaam.
Waaye léeg-léeg tamit soxna sa tooñ ko ci jàll ko baat, bu ko teree du bàyyi, bu ko digalee du def. Léeg-léeg mu génn kër ga du ko tàggu, léeg-léeg nekk ca la ko neex. Yooyu yëpp kon yaa ngi may tooñ, maa ngi lay tooñ rek. Su boobaa sharia dafa wax ne nañ tànn ñaar ci famille góor gi ñu am xel, tànn ñaar ci famille jigéen gi, ñaar ñu am xel. Ñoom ñaar ñii ñi bokk càmbar jafe-jafe gi nekk ci ñaari way dencante yii. Su boobaa nag bañ ko càmbaree fekk nañ ne ñoom ñaar ñëppay bokk di tooñante. Nañ leen bokk ñoom ñaar jàjji leen, nañ leen bokk ñoom ñaar waar leen, nañ leen bokk ñoom ñaar tamit defaree leen. Su fekkee gis nañ ne defaree kat mën naa ne. Waaye bu fekkee dañoo xool gis ne ñaar ñii kenn ku ci nekk ñaari jikko yi sa jikko la, te ñaar ñii mënuñ leen a dagale, te ko gis nañ ne bu ñu àndee rek danañ xeex, te bu ñu xeexee mën nañoo gaañante, bakkan sax mën na caa des. Kenn ku ci nekk yen nga sa morom sax ba yegg foo xam ne mën ngaa togg ñam jël poson def ko ca mu lekk ko dee, wala yow jëkkër ji jënd soow def ca poson jox ko mu naan dee, ndax daal maanaam mënatoo ci moom dara. Te xam nga maa manoon mënatuma, ku koy xeeb sa jabara la ko waxul mbaa sa jëkkër wax la ko, waaye billaahi yooya kàddu bu baxee ko ci kenn ci ñaar ñii dootoo da nga xam ne baat boobu xeebu wut de. Kon nag jafe-jafe bu amee nii kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar sës nga, te xam nga nit ku sës boo fa nekkee naan ko muñal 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 muñal, yow moomu da nga koo rey mais muñ loo too ko. Te am na koo xam ne ku koy muñ loo yaa ko rey. Su boobaa nag Yàlla nee na jël naa buum ak sëy ba nangu ko ci jëkkër, teg ko ci ñaari délégation yooya, luñ dogal ma dogu ca, buñ dogalee continuer sëy ba ma ànd ca, ndem gis nañ ne continuer ga mën naa ne. Su ko defee ñu fexe kenn ku ne li nga xamoon ci jikko ju bon nga jéem koo dindi, na nga doon loree sa morom nga jéem koo bàyyi. Su fekkee gis nañ ne ñii seen ak ànd daal jërul sonn, bu ñu xeboo xemale ko fii, su boobaa tamit Yàlla nee na ma ànd ca, bu ñu fa emalee sëy ba foofa ma ànd ca. Moo tax léeg-léeg sëy dana dem ba yegg foo xam ne Yàlla day nangu loxol fase ma ci jëkkër, teg ko ci loxol ñaari goro ya, ñaari goro ya ca wàllu jëkkër ja ak goro ya ca wàllu jabar ja. Ñoom ñooñu ñu toog nag waxtaanee diggante ñaar ñii lan la. Ndax su fekkoon ne tey tooñ la gu bàyyee ko ci jabar, jabar la ñuy wax rek mu jeex, wax naa la ko. Su fekkee tooñ la gu bàyyee ko ci jëkkër, jëkkër la ñuy wax rek mu yem fa. Su fekkee ne tooñante gi ñoom ñaar rek la, ku ca wax ñoom ñaar nga ne kii am dëgg, jafe-jafe am na, nga gis nañ ñi daal dëgg-dëgg lii jàmm mooy bu ñu xeboo xemale fi sëy ba, Yàlla nee na ma ànd ca. Su boobaa ñoom ñooñu bu ñu taxawee dogal ne fase mi nañ daggal seen diggante, Yàlla ànd ca. Moom la alquran wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa bu'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Suratu nisaa yi ngoy fekk ca aaya 35, lii boo demee fekk ko ca. Kon shiqaaqa ngoog bu doxee ci seen diggante ñoom ñaar. Waaye gis nga Yàlla ni muy waxee moo lay daane, in yurida islaahan la wax. Su fekkee namm nañoo defar, ñaareel bu yàqu amee lu yàqu ga garaaw garaaw, bu ma tànnee délégation ci wàllu jëkkër, tànn délégation ci wàllu jabar, ñoom ñaari délégation yii bu ñu xamee yéenee defar rek defaroo dana fa am. Moo tax Omar ibn Xattaab kenn gënu koo dégg alquran, ñaari maanaam ñaari maanaam soxna ak jëkkër amoon nañ jafe-jafe seen diggante am, Yàlla dogal Omar tànn fii ñaar, tànn fële ñaar, leen dem leen ngeen jéem a defare seen diggante. Ñoom ñaar bañ demee far daal yàq diggante ba, ndax la am na yoo xam ne boo ko waxee yàq diggante ba. Waaye bu fexee neex sax ñun lu ñu xam jël, ñun maanaam ngéejootuñ leen na nangam ak nangam ak nangam, ñëw di sulli loo xam ne lu yàgg la woon. Du ko defee yooyu tamit am na ci yoo xam ne ku ko wax yaa yàq sëy ba. Moo tax ñoom ñaar bañ demee wax Yàlla dogal defaroo amut, sëy ba joxee fa tas. Omar dafa leen a woolu ñoom ñaar ñëpp mu caw leen, ñaari délégation yi kenn ku ne mu caw la, mu ne yéen ñi seen yéene rafetul, te ku sa yéene rafetul mënoo defar dara, ndax Yàlla neen in yurida islahan yuwaffiqillaahu baynahuma. Kon nag da ngeen a xamutoon yéene defar, moo tax tawfiix muy dëppale gi amut, moo tax ñoom ñaari délégation yi Omar caw leen. Te jamono ji bëri na koy wax tànn ko ne sa yëpp diw ba dee xaw naa am rëq-rëq, demal yaag diw ngeen dem waxtaan ca defare ko, ñu dem far yàq ko. Nañuy waxee ñoo yàq sëy ba. Am na façon wax yoo xam ne ku ko wax yaa yàq sëy bi. Waaye ku bëgg a defar da ngay wax ne li passé laajuma ci dara, nettali xuloo xuloo la, damaa bëggoon lu passé woon di lu ñaaw bàyyee ko ci yow jëkkër ji, na nga ko gas suul ko tey. Moo xam lu ñaaw lu bàyyee ko ci soxna sii, na ngeen ko gas suul ko tey. Li passé daal nañ ko def muy paas boo xam ne laf nañ ko, passé na, dëpp nañ ko ba pare, ay waxam waxatuñ ko, waxi démb waxuma ca.
Waxi barki démb waxuma ca, waxi daaw jéeg waxuma ca, waaye damaa bëgg ñu wax waxi tey. Waxi tey ji mooy ne na ngeen àndoo yéen ñaar ngeen defaroo. Yow soxna si, ñëwal nga tuub, tuubal sa borom kër donte moo la doon tooñ. Yow jëkkër ji, jëw tamit nangul ak tuub ci sa borom kër donte tooñut la woon. Nga yëkkati boo xamee 2000 mbaa 4000 jox ko ko ne ko jox ko sa borom kër gi. Am na ki ñoo xam ne seen mer ma ñàkk xaalis rek la, yow waat naa ko ci Yàlla. Mën naa xam fere yaa métti rek, waaye tey boo yëkkati woon som bu am doole jox ko ko ne ko jox ko jëkkër ji, tabaarakallaahu boo tuub ñu defaroo. Moom tamit buñ ko ko joxee rek moom nekk nit ku yaatu ne ko ah soxna si waay jëlal 2000 yi nga dem toggal ma ganaar, ñeen ñoom ñaar ñi bokk reer. Ah mën naa am jafe-jafe yooyu yëpp dana mujj maanaam saafarahu. Waaye defarkat dafa am, waaye dafa bëri ñoo xam ne yàqkat lañ. Soo leen yóbboo ci sëy, bu sëy ba yàqoo ñoo ko yàq, ndax la ñuy wax lañ koy yàqee. Am na ci wax yoo xam ne kenn du ko wax, waaye waxi daaw jéeg ak waxi daawaati jéeg yëpp nga bëgg ko faa sulli. Kii taxaw wax ne nijaay ba nga ma defee lii, yaa ma defoon nangam, maa la defoon nangam, yaa ma defoon nangam, dara du fa defaroo, lépp yàq lay jur. Waaye ku bëgg a defar daal li xasoon paase yëpp bu ca laajati dara, suulal lépp. Bu ko defee ngeen ne ko tey waxi tey ma tax a jug, waaye waxi démb moom taxul mu fee ñëw. Su ko defee nag soo taxawee foofa rek insha allahu la nga ca bëggoon Yàlla mën na koo def. Moo tax Omar ibn Xattaab bi ñu tànnee ñaari délégation yi ñu dem, Yàlla dogal dëppoowuñu, ñu yoonal ak fase ci seen diggante. Ba ñëwee Seydina Omar dafa leen a caw ne yéen ñi yéen a yàq sëy bi. Kon nag sëya ngoog ngir xiir gi Yàlla xiir ngir bëgg sëy des fi, sëya ngoog ngir Yàlla gis ne buuma kóllëre gi ñu leen yeewee bëggul lu ko yàq. Wax naa la ko bu yàqooxee tabaarakallaahu te la yàq sëy, waxoon naa la ko mën naa bàyyee ko ci jëkkër, waxoon naa la ko mën naa bàyyee ko ci jabar, waxoon naa la ko mën naa bàyyee ko ca goro ya, waxoon naa la ko mën naa bàyyee ko ca mbokk ya, waxoon naa la ko mën naa bàyyee ko ci jàmbur boo xam ne du ca dara, day taxaw ne bu doon mënta du doon moom mukk, ba jaaree fa yàqu. Kenn ku ci nekk na ko yonent bi tegee ci àndam ak Yàlla ci alquran. Wax naa la ko, waxoon naa la bu jafe-jafe amee ñi càmbar ko mu bàyyee ko ca jëkkër ja, nañ ko teg ci àndam. Waaye bu fekkee ca jabar ja la, nañ ko teg ci àndam. Su fekkee ñoom ñaar ñëpp la, nañ leen boole teg leen ci seen àndam, nañ leen war a defaroo. Lépp wax naa la ko te dara taxut lu dul Yàlla bëgg say des fi rek. Buum ak kóllëre ga ak buum ak yaakaar ga ak buum ak cofeel ga te Yàlla xeewee leen ko te bëggu dara lu ko dagg. Kon nag xam naa boo ma toppee suba rek ci waxtu wi ci kartanal Yàlla ma dugg ak yow nag ci yedda yi, ndax moom ci aaya yi ci la bokkoon. Gannaaw fase am na ba pare nag ma wax la yedda yaag wuutee ga. Am na koo xam ne ci jigéen ñi wala ñoo xam ne dañuy yeddawu ci deret, am ñu yeddawu ci weer, am ñu yeddawu tabaarakallaahu ci sippi li nga xam ne moom lañ ëmb. Yooyu yëpp boo ma ci toppee suba ma wax la ñaari façon yedda yi. Yedda yi ñu tuddee ténji sa jëkkër a dee, ak yedd gi nga xam ne dañ laa fase, benn bu ci nekk ba nga mën koo dégg comme fase xam na te ci aaya ji ci loolu la doon wax. Kon nag suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قال العب.